Amis internautes Sénégal 7, merci de nous retrouver encore une fois si li nga xamante ne mooy ITV yi ñuy amal. Tey nag ñu ñëw fii nii si Sacré-Cœur, seet si fi nag benn jeune, macha Allah, nekk une fleur étoile de la musique sénégalaise, nekk nag jigéen bi nga xamante ne ndaw la, waaye nag mu ngi persévérer bu baax si li nga xamante ne mooy wàllu musique. Donc nag elle se nomme Abiba. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ko mbokk internet koy seetaan. Biba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di la dalal jàmm.
Merci beaucoup. Yéen tamit maa ngi leen di dalal. Ah, fii ci Sacré-Cœur, di nuyu internautes yi may seetaan, yi ñuy seetaan. Donc di kontaan bu baax ci seen invitation tey.
Voilà, merci beaucoup, c'est un plaisir vraiment. Tey bu ñuy togg ak yow, kenn du wax nag Biba xale, loolu dañ koy bàyyi. Man moom tàmm ma wax Abiba, Biba rek laay wax. Voilà, donc Muy noonu, Biba bi laa tàmm.
ci kër yi nga bokk.
Donc ñun, bon, comme ni ñu koy waxee tout le temps, nit ñi dañ naan xale bi, xale bi. Donc xale màgg na, comme niñ ko waxee woon si sa benn soirée ba ngay def, ba ngay fêter ses 18 ans, xale màgg na boobu nag. Donc firndeel nga ko. Donc dañuy ñëw rek njëkkee ko ci li nga xamante ne mooy Saf nga may jaay. Donc ce choix titre yi déjà, balaa ñoo ñëw si way bu bees boobu nga xam génne nga ko, choix des titres, dañuy gis ne à chaque fois titre yi ngay choisir amour lay wax et que dafay frappant ba nit ki balaa mu ko déglu sax da koy neex.
Dëgg la. Donc Saf nga may jaay moom. Bon, xam nga son bi dafa mythique. Parce que Is This Love bu Bob Marley, ku ne xam nga ko.
Ñun koy yóbbu nga ñu 11 mai.
Waaw, gis nga. Donc mi ngi noonu, ñu rendre ci hommage Bob Marley. En même temps daal di ci indi touche mbalax. Créer rek style bu bees ci mbalax bi. Ba tey nekk ci suñu yoon di innover. Donc Saf nga may jaay moom, franchement parler, gars yi ñoo ko tànn. Waaw, parce que man moom maa ngi woon ci anglais bi et tout. Ñu ne ma bon, nañ ko indi ci Saf nga may jaay. Damay faral di déglu bu baax sama entourage. Di leen bàyyi xel.
Mooy staff bi.
Voilà, di déglu seen i conseil. En dehors de mon staff, samay nit, samay xarit, ñoo xam ne ñu ngi ci milieu bi et que mën nañ li ñuy def. Donc Saf nga may jaay noonu la génnee.
Noonu la génnee. Kan ngay jaay saf foofu?
Non, titre bi la, son bi la. Son bi mooy histoire bi ma ciy raconté. Donc du sama expérience personnelle. Mais juste que voilà, dama ko xalaat, ma xam ne am na ñu koy dund. Te bëri na fi, donc ñu def yëfu xale rek.
Actualité la.
Waaw.
Dañuy bàyyi yëfu xale yi nag, dem def yëfu mag tuuti nag. Voilà, donc nag li nga xamante ne moom mooy single bi, gis ngañ ba nga génnewee Poto yàggul. Nga ñëwaat génneewaat si laps de temps li nga xamante ne mooy Saf nga may jaay. Donc temps bu gàtt bi nga xamante ne jël nga ko, choisir nga ko ngir génnee ñaari way yooyu noonu.
Donc loolu dafa bokk ci niñ ko programmé woon ci suñu plan de carrière. Donc noonu nañ ko tegee ne voilà, son yi de xëy na, bon, xëy na sax ci man dafa yéex a génn Saf nga may jaay. Mais quand même, voilà, moment bu baax bi, moment bu opportun bi nañ doon xaar. Te bon, yàgg naa joobee nii, je peux dire, di génne ay son ci laps de 3 mois, 2 mois, 4 mois.
Clip ko en plus.
Voilà, clip ko. Donc loolu yëpp ci suñu liggéey la bokk. Donc dañuy liggéey, on est là di job bu baax.
Voilà, dañuy liggéey di job bu baax. Biba nag moom loolu la wax. Donc dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy actualité. Xam nga ñu ngi ci nawet, ñu ngi ci vacances. Donc ko xam vacances xam ne musiciens yi ñoom ñëpp ku ci nekk da ngay ñëw génn ngir bégal say fans. Waaye rek seen période bi nga xamante ne yéen ñi nga xamante ne daanaka da ngeen nekk ci milieu bi, waaye da ngeen di jàng en même temps wala di liggéey, si ngeen di am jot ngir mener seen activité. Donc ren bi ak coronavirus ba tey bàyyiwuñu. Donc nan ngeen koy dundee, surtout ak mbënd mi?
Mën naa ne laal na suñu secteur bu baax a baax a baax. Parce que coronavirus, ku ne xam na li muy bañ, rassemblement ak regrouper vraiment ay nit yu bari. Te ñun dañoo mën a dajale nit, dañoo mën a woote mu fees dell, macha Allah. Donc loolu daf ñuy quand même yàqal dara ci suñu liggéey. Dañu obligé di wàññi nombre de places bu ñuy tëgg, parce que dinañ respecter mesures yi. Mais quand même nombre bi ñu daan am dootuñ ko mën a am. Dañuy bàyyi xel bu baax nit yi, dañ koy limiter. Te voilà, Foo jaar yëg ko moom.
Arrangé wu leen.
Voilà, arrangé wu ñu. En plus fan si ak mënd mi, am na ay quartiers yoo xam ne dafa taa. Donc sa soppe yi fa nekk duñ la mën a wuyu si saa yoo wootee ci moment bi. Mais bon, sant Yàlla bu baax, incha Allah Yàlla baax na.
Voilà, comme ni nga ko waxee, am na quartier yi nga xamante ne vraiment ndox mi da leen a sonal lool. Donc mu am si Facebook bi benn commentaire ba naan trois commentaires yu ndiroo, ñu doon tooñ naan kat Abiba, est-ce que du ñëw si ñi nga xamante ne ñoo nekk si mbënd bi, ay fansam ne fa, mu def li nga xamante mooy concert sous les eaux?
Boobu de gisuma ko. Non, boobu gisuma ko.
Naa la ko wan.
Non, gars yi daal dañoo mën a tooñ rek. Ah, dañoo mën a tooñ. Ah, mais loolu dina doy waar.
Ah bon, est-ce que nekkul aussi dañ lay woo pour nga dem jàppale leen si ndox mi?
Waaw, mais waaw, loolu moom ñun ñëpp la war et tout, et donc di leen mastaw bu baax de passage. Voilà, métti na trop. Ñu ngi koy gis à la télé te dund nañ ko ñun tamit, jaar nañ ci dans la vie et ça arrive, di leen mastaw bu baax.
Ah d'accord, da nga jaar si mbënd mi.
Waaw, mën naa ne est-ce que am na bon ku dëkk ay Liberté 6 ak Wakam et cetera. Donc da ngay xam lan mooy nawet. Da ngay xam bu baax taa lan mooy taa, war a génn di xuus ci ndox. Ah donc.
Yow, est-ce que ñeme nga xuus ci ndox?
Non, ba tey man nag garçon manqué la, garçon manqué bu rëy la. Gars yi dañu foog ne wesh wesh la, mais non, loin de là, non.
Dañuy wax naan papa, maman, chichi, chacha.
Non, nekkuma foofu.
Ah bon?
Wala maa ngi ci ñaar ñi.
Yaa ngi ci ñaar. Non, est-ce que nekkal ci ñaar yow? Parce que déjà pour ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy tubaab bu ñuul bi ñuy wax tout le temps que Abiba tubaab bu ñuul la, lan moo waral lu ni mel?
Abiba de, xëy na ñi ko xamul ñooy wax loolu. Waaw, et je crois que ku xool sax ni may publier dans mes réseaux sociaux. Ah donc ay yëfu sax géwél laay gën a def. Voilà, di snap ak di def ay taasu di ko snap. Donc après man moom, je peux dire que j'ai eu la chance de bi ma gënee nekk xale fréquenter ay familles yoo xam ne dañoo bëgg culture. Et que voilà, j'aimais bien seen délire, donc ci loolu laa màggee. Ma màgg ak jàng beeg école bi, fréquentation yi, voilà, nga am beneen niveau de maturité tamit day am. Donc quand même je suis une Sénégalaise pure et dure, hein, te loolu.
Sénégalaise pure et dure, loolu moom xam nañ ko ndax boo defee taille basse, macha Allah. Donc si li nga xamante ne moom nga doon wax, da nga doon nekkoon di jàngi et tout, bëgg a boole musique ak étude. Métti na, méttiwul, nan nga koy gérer? Est-ce que yow ba nga nekkee xel daanoo woon bokk ci ñi daan daw jàng?
Non nag, parce que vraiment sama yaay bàyyiwuñu ci loolu. Waaw, moom tappalal fii ba suba du la faale.
Da ngay jóg dem.
Da ngay jóg jàngi. Waaw.
Du seddaay bi du la jàpp nga bokkatu.
Yooyu yëpp faale wu ko. Moom tappaleel ba sonn laa la wax, du la faale. Du la faale, da ngay jóg jàngi force. Te voilà, éducation boobu ñu am xëy na moo tax tey ñu am benn niveau bi. Mais en tout cas sama cursus scolaire, c'était assez mitigé, voilà. Doonoon naa une très bonne élève, macha Allah.
Mais soboon nga tamit.
Mais soboon naa moom, waaw, sob moom defoon naa ko. Waaw, daan naa, mais su ma yeggee école laay def samay toj-toj.
Mbaa du doo ko defee si kër
gi? Ba yegg rek da ngay gis ma làqatu ci ginnaaw, ci bàyyee ca ginnaaw di nelaw.
Si perturbateur yi di toog, comme on dit.
Waaw, mais voilà, avec le temps yooyu yëpp day changer.
D'accord. Biba, ba tey yaa ngi continuer say études?
Oui. Oui.
Di ko boole ak musique bi.
Voilà.
Level baa ngi gën a yéeg.
Waaw, ñu ngi foofu, xam nga, waaw.
Collège ak université bokkul de.
Yi bokkul, mais mën naa ne collège gën a métti.
Moo gën a métti.
Moo gën a métti.
Donc formation bi nga nekk di def ak li nga xamante ne moom mooy sa musique, nan nga koy allier?
Bon, comme d'habitude, j'ai l'habitude, ndax bi may def troisième laa commencé woy. Donc troisième, seconde, première, terminale. Ba ci deuxième année ren. Donc voilà, j'ai eu pas mal d'années, 6 ans je peux dire, di ko gérer, di ko takkale, et macha Allah suñu examen yi ñu ci amoon yëpp réussir nañ ko. Sant Yàlla. Voilà, donc man moom tàmm naa ko, man moom loolu léegi nekkatul sama problème.
Nekkatul sa problème.
Non.
Ah d'accord, donc dama bëggoon rek ñu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy période vacances yi. Déjà lan nga préparé pour li nga xamante ne moom mooy sa fans yi? C'est vrai que bon, comme ni ñu ko waxee sànq, corona bi compliqué. Mais tàmm ngeen, tàmmal nga leen ko quand même.
Waaw, tàmmal la.
Xam nga yow tout tànk yi ñooy say xarit.
Waaw, la plupart, ah la plupart. Donc samay gaañ lañ, sama waa génération. Ak tamit sama mag yi. Ñoom ñëpp vraiment, ndax Récemment maa ngi doon tëgg Villa Cristal. Commencé woon naa def soirée yi à plusieurs reprises. Donc voilà, maa ngi ak beneen public fi mu nekk nii. Di nag soirée yi, sama mag yee ko boobu. Si Plaza yeeg yooyu, waaw, sama waa génération ak samay rakk ñoo ko moom. Voilà, donc mi ngi noonu, yàkkal nañu lu bëri, comme je te dis, corona bi. D'ailleurs ren sax defuñ si Plaza bi, mais ñu ngi bëgg a yeggali soirée yi, def ko rek comme ni ma la ko waxee, nombre de places limité, respecter mesure barrières yi et tout. Te génnal naa leen Saf nga may jaay ci vacances bi, mu doon seen tube de l'été. Voilà, donc
nit ñaa ngi koy sinap moom, lu neex, macha Allah.
Gis nga, donc voilà, mi ngi noonu daal. Fan si am na yeneen yu ñëw fi mu ne moom, Covid baa ñu xaw a jaxase tuuti.
Voilà, ñu des tuuti ci musique bi. Gis nañ ne Coumba Gawlo, bëgg nga ko lool, macha Allah, et que jamono ji mu ngi nekk ci ay difficultés, feebar dab ko. Donc tey jii nii yow ñu gisal la tout le temps, parfois da nga daan toog di jël ay musique am di ko dégg comme ni ngay dégloo na ñeneen ñi. Mais tey mu nekk ki nga xamante ne, macha Allah, kenn dootu ko présenté. Donc li nga xamante ne dab na ko muy feebaram bi, donc tey en tant que musicien, yow nga xamante ne mun na dal ku nekk ci wàllu musique, donc yow nan nga ko yëgee?
Waaw, moom la diva, suñu maman la. Man personnellement sama yaay la, sama xarit la. Donc di ko masaw bu baax ci feebar bi. Et di ko ñaanal très prompt rétablissement.
Amin, amin.
Waaw, donc maa ngi koy suivre man. Je la suis sur le net. Et je vois que voilà, quand même c'est une battante, c'est une guerrière. Ça l'a pas abattu. Mi ngi TikTok, mi ngi Snap, mi ngi, voilà, c'est notre maman. Ah, te loolu nañ namm ci moom. Voilà, di ko ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm ak wér.
Voilà, lan nga koy lan lan ngay gis ci moom boo koy xool?
Su ma koy xool, damay gis référence ci moom. Référence su jeunesse bi. Référence su jigéen, bépp jigéen. Ci ñafe, ci njàmbaar. Parce que vraiment gis nañ parcours am. Gis nañ tamit ni mu amee jom, fulla ak fayda dans sa vie et dans sa carrière. Donc moom suñu référence la ñun ñëpp. Voilà.
Donc suñu référence la. Ñu gis ne jamono ji jigéen ñu bëri ci période vacances lañ nekk. Donc jigéen ñi bëgg nañu solu, bëgg nañu xaalis, bëgg nañu oto bu rafet, bëgg nañu lu ñuy wax comme vie de luxe, te bëgg ñoo sonn, bëgg ñoo liggéey. Donc am na ci ñi nga xamante ne bëgg nañu, ni nga koy waxee, soo xoolee ci daanaka lu ci bëri dañuy bëgg am li nga xamante mooy promotion, maanaam nit ñi di leen xam, ñu am public. Jigéen ñooñu nga xamante ne jaral na leen lu nekk ngeen ñu am lu ni mel, yow en tant que jeune jaaroo foofu, nan nga leen di conseiller?
Bon, d'abord nañ sant Yàlla. Te doon ay liggéeykat, ay ñafekat. Man loolu laa gëm, loolu laa noonu laay dundee. Donc ci loolu nañ ma yar. Balaa dara xew, je crois que sama entourage ñëpp xam nañ ni ma comment je suis un peu féministe sur les bords ci côté boobu. Voilà, donc dama gëm jigéen buy ñafe, bu ciy génne boppam. Boo xam ne balaa dara yow xaaroo kenn. Muy góor di jigéen, xaaratoo papa sax wala yaay. Mais yaa ngi ñafeel sa bopp, parce que mën naa ne ku dem ba xàmmee, ràññee, et que xam nga ne actuellement am nga kàttanu liggéey, am nga kàttanu ñafe, lijjanti business, mais nga def ko, nga def ko, parce que loo moomal sa bopp moo gën a neex loo xam ne dalaa leer na dañ la ko jox wala que voilà, day jeex, day jeex, parce que nit mënul dëkk ci di la may. Donc yow amalal sa bopp, mu leer na la ni chaque fin du mois wala chaque fin de semaine lii maa ko liggéey, sama ñàkk la. Maa ci teral sama ndey, sama baay, maa ci dund. Voilà, sant Yàlla. Donc nañ góorgóorlu daal, parce que foofu la jamono ji toll.
Foofu la jamono ji toll. Donc dañuy jeexal rek ak li nga xamante ni moom mooy tey jii nii, bu fekkante ne Biba bëggoon na def featuring ak kenn jamono jii nii nii nii, kan lay doon?
Waaw.
Xam naa ne ñëpp ngay déglu moom. Xale yeeg nouvelle génération beeg mag ñeeg ñëpp la. Mais bu doon actuellement nii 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 ñu woo la tey ne la kat ñii ñu ngi taxaw, kan nga bëgg defal featuring?
Bon.
Fan si yaa ngi koy xaar.
Dinaa ko def ak Youssou Ndour.
Youssou Ndour.
Waaw.
Sa préférence la moom, sa papa.
Voilà, mi ngi noonu. Moom bu ma doon def featuring dëgg dëgg dëgg, moom laa koy defanteel, incha Allah.
Featuring moom nga koy defanteel. Jeex na kon. Moom dégg na la, te xam naa ne est-ce que tamit du ko def ci vacances yi?
Why not, why not? Ah, sama papa ji amul temps moom.
Amul temps, ça c'est clair.
Voilà, businessman sama papa ji, donc di ko nuyu de passage bu baax, parce qu'il a beaucoup participé dans ma carrière tamit.
Voilà, donc dañ koy jeexalee rek ak léeb bi nga xamante ne à chaque fois bu ñu invité ni dañuy léebal ñu tëjee ko. Donc dañuy léebal benn léeb boo xamante ne ñi fi toog fi ñëpp dañoo war a reetaan ba xalaku.
Xam naa ne fréquenté nga Abba Nostre, ñu koy nuyu de passage, c'est notre grand frère. Xam nga, donc nag dañoo bëgg li nga xamante ne yaa ngi koy gis mu koy def, te yow xam nañ ne yow ruubekat nga. Ruubee rek.
Laa, waaye ay léeb.
Non, léebal rek.
Ay léeb.
Mais daan nga ko foowee?
Ruubekat Laa, waaw, daan naa ko fooyee, mais bu fàtte naa histoire bi bu début laay jàpp, fin yi du ma ko jàpp.
Ay ci yow, demal rek. Garaaw, ñoom Ñoom Mimi ak ñoom Sale ñu ngi sa wet.
Ma jëm. Mimi, xam nga ne man ay léeb fooyetuma ko, xamuma léeb. Bon, léeb bi nag dañ ma ko jox yàggul dara. Ñaari dof la woon. Ñu laaj kenn ki yan genre téléphone moo am. Mu ne am na Nokia, am na iPhone, am na Samsung, Tecno, lim daal. Gars yi ne ko kon yow wër nga, jugal dem. Mu dem. Keneen ki ñëw, ñu ne ko nag ñaata couleur lay am? Mu ne bon, comme ni ko sama doomu nday waxee rek, am na Nokia, am na iPhone, am na Samsung. Bon, loolu laa amoon tey comme
Mais léegi man waxuma lool de. Léegi moom nan la mën a nan la, xanaa xamul lan mooy nag, loolu laa bëgg a xam. Ah, ça se voit que ni wéerul moos.
Ça se voit que wérul.
Voilà, vraiment, tey gis nga léeb bi mu andi tey moom, boo léebul woon damay pousse table bi def ne la feccal ni ngay nekk di def si TikTok boobaa, loolu laay def. Am nga chance ba nga léebee. Donc je pense que internet yi yéen a ko doon laaj. Biba mu ngi nii nag, nekk ki nga xamante ne macha Allah, wàllu musique kenn dootu ko présenté, waaye nekk si li nga xamante ne rek moom lay yëngu ak personnalité bu mu am, fulla ak fayda bu mu am, macha Allah, kenn dootu ko naatamle vraiment. Donc nag yéen a ko doon laaj, jox nañ leen ko. Lépp bi ngeen doon xaar itam, yaakaar naa ne neex na leen. Ñu ngi xaar seen réaction si commentaire yi, bu ko defee rek ñu xool ba xam Biba lu mu def neex na wala nakare na. Donc ñu bàyyi la nga tàggatoo, ñu lay remercier bu baax a baax.
Waaw, donc merci beaucoup, kontaan naa bu baax ci suñu interview bi. Vraiment di nuyu ñëpp, di remercier waa Sénégal 7.com. Di remercier vraiment sama fans yi, staff bi, famille bi. Waaw, di leen wax ñu follow page yi, Instagram, TikTok, Facebook, Snapchat, everywhere. Voilà, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ba beneen incha Allah.
Incha Allah, beneen yoon lay doon, xam naa du yàgg dara, incha Allah ñu ñëwaat ak moom rek si beneen fànn bi nga xamante ne war nañ koo dalal. Donc ñu ngi leen jox rendez-vous rek d'ici peu de temps, incha Allah, mais d'ici là, restez en compagnie des programmes de Sénégal 7. Merci beaucoup.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.